Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi siyaare mbokk jullit yëpp, di leen baalu xaq, di leen baal, te ñaan suñu Borom yàlla na boole baal, te masawu coono ñëw yi ci bis bi ñëpp, di ñaan suñu Borom def yëngu yi ci yëngu yëpp, mu def ko yiw, nangu ko, denc ko fi yàq ak gut, te boole ko lu wuuteeg loolu lépp mu soppi ko aw yiw, moom def ko te yiw woowu ak mu gën a rëy. Di siyaare ku tedd ki fekk fii muy Cheikh Salih Mbacké Abdou Yoli, di ko siyaare, di ko jot di siyaare sëriñam bu baax ban fa bàyyi te mu yónni ñu, muy sëriñ Omar Sylla, di ko jottali ay kàddu siyaaram, ay kàddu nuyoom, ay kàddu santam, di ko jottali tamit xolam bu set, ndax moom da xam naa xolam set na ci tudde gi, te am na lu ko wóor ne liñ ko tudde rek koo tudde te Yàlla rek tax, loolu xam na ko, ndax wax na ko ñu di Sëñ Saliou bi ñu ko tuddee tamit am na lu ñu wóor ne lu mu koy tuddee lu mën doon Yàlla rek kay tax, ndax ñëw Sëñ Saliou ca daara ji suñ kanam la, ñëw Sëñ Saliou ca daara ji suñ kanam la, mu jàng fa alxuraan, alxuraan ji rafet, jóg fa jóge dem Ndar jàng xam-xam. Diggam ak Sëñ Omar nag xam naa ci lu bari, ndax yàgg na ñoom, yàgg na ma ak moom. Moom nag moom Sëñ Saliou mii may wax, boo ne xam naa ci moom dara ci daara ji ma fekk war naa mën a wér. Li ma mën a xam ci moom nag mooy baax gi ngeen xam ci moom nekkut ba nekkut suñ daara di ko doog a def, ba muy nekk ci daara ji noonu meloon. Ñaar yi ma xam ci moom mooy suñu def muy jàng alxuraan, xam-xam, fonkoon kuréelu xasaayid yi lool, ndax ca kuréel gi ca la bokkoon fonk. Loolu dama wax ne baax gi ñëpp jekk rek baax ni kon fondement la bu mu nekkoon ci daara ji. Ñun ñu ko sant, ñu di ko sant nag ci liggéey bi, taxaw gi taxaw fii, ndax bu nekkee ci barab jógee fa ñëw fii samp daara, da waaye ne daara jee mu ñëwaat fii rek. Doxalin war a nag xol di ci sedd, xel di ci dal, ndax boo jàngalee nit mu sampaat daara, da ngay xam ne la nga def baax na, tege na ci yoon. Loolu suñ daara ba ne moom lay ñaan. Kon Sëñ Omar moom dafa gën a sedd xolam ci mbir mi, loolu la. Sëñ Saliou mii ne nekk kenn ca daara ja, koo xam ne mboolem mboroomi sangam ya fa jaar, ña ca gën a fonk wëllëre ga ca la ko, ndax bu tuddee sëñ bi bis bi tamit du ñu bett, ndax njëkk mu koy tuddee bis bi xamoon nañ diggam ak moom, sàmm gi mu ko daa sàmm, sàmm gi mu ko daa sàmm, nga xam ne du fa gëj, dafay ñëw di fa nuyoo si, day woote, waaye lu mu xew la, lu mu mën di doon rek sëñ bi dana ko yëg. Benn mu jaar ci man ma wax ko ko, baa mu woo sëñ boo na Sëñ Saliou woot na fi, nee naa ma nangam. Kon loolu ak yëg la. Ba mu jugee ca daara ja ba ni mu nekkee Ndar di fa jàng, te yaakaar naa ba muy nekk Ndar di fa jàng tamit kak faroon saytu si moo ko boole moom, te ba boole gi weesoo far nekk ay mbokk lañ. Sëñ bekk dongob sëñ bi doon sëñ bi boole na ko Sëñ Saliou mu daa bëggoon nga sàmmal ma ko, toppal ma kooko, topp ko, topp ko ba far nekkee à la fin ay mbokk la ñoom ñaar. Loola li ma ci bëgg a wax mooy moog sëñ bi boobaa léegi ban xamante ba léegi nii rek lañ def, te loola ak baaxam ak njubam la rek ak bëggum lu baax. Ba loolu weesoo tamit, ginnaaw ba fa jógee dafay indiwaat ay nit nit yu wane ne nawloo na li nekkoon ci moom, ay sang moroomi sangam yu sant Mbàkke na moom indiwaat leen fa ginnaaw ba, ñenn ñi ak ñu mën a bokke, waaye mën naa jël lim juróom ba juróom benn ñoo xam ne ñëpp ay sang la. Kon loolu li muy firndeel mooy wële na ko, fonk na ko, lam fa doon wut si tamit te Yàlla dogal mu amee ko fa muy alxuraan ja, sagoo na ko, bëgg na ko, ndax bëgg gi moo tax mu mën faa indiwaat keneen, bëgg gi tamit moo tax mu mën a sàmm buubu wële la googee ba tuddee ko bis bi mën a nekk. Kaddu gi ñuy wax rek mi ngi jógee ci kaddu kin ñu jëwriñu la, muy rakk Sëñ Omar Sylla jotoo, muy Sëñ Bara Sylla, ndax man ab dongalaa ca daara ja, Waaye moom mooy rakki sëñ bi, di najooru sëñ bi, moom sëñ Baara mu ne bi ñu sëñ bi booleeg moom rek, man ak moom ñi lay boole ñu ànd ñëw ak doomi sëñ bi ku ñuy wax Ahmadou Bamba Sylla ak ku ñuy wax Cheikh Mbodj, ku ñuy wax sëñ Saliou Ndiaye. Ñooñu ñëpp jógee fi. Sëñ bi tamit xam ne ne bëggoon naa koo teewee ca nam gën a mate, waaye suñu borom ak dogalam. Bu ngeen demee ngeen jot li ma ko kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm, di ko seede loo xol bu sedd. Te tamit bi ma dikkee li firndeel la sagoona daara ji, daara ji sagoona ko mooy bi ma fi toogee ñi ma fi fekk ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk nekk ci daara ji daa bare. Fii juróom benn nit war nañ ma fi fekk ñoo xam ne ñoom ak suñu sëriñ ñoo jamoonte ca daara ji, ñenn ñi ay commerçant la, ñenn ñi ay sëñ daara ci biir dëkk bi. Nga xam ne kon ñi fi teewoon fii jamono ca daara ji bari nañ bari go toll noonu, bokk nag ñi ko yëg ci yenn groupe bi. Loolu nag du ci njàngale mi rek, waaye jikkoom ak baaxam ak jotalam moo ko yóbbee. Kon daal ñu ngi lay jottali kàddu sëñ bi ak kàddu yi nga xam ne moo ko jot ko muy waa daara ja, di ko jaar ci kàddu sëñ Bara Sylla mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ. Di jégalu kàddu yi ndax waxtu yi day mel ne tënku na, ñu ngi jégalu kàddu yi xaw na gudd, waaye li nga xam ne moom lañ yéenee wax te mu nekk suñu xol, làmmiñ mënu ko tudd, waaye xëyu tamit ci waxtu wi. Liñ koy mottalee daal di ko ñaanal rek ak mboolem jullit ñëpp, rawatina ñi fi teew ak suñu daara yi ak waajuri donga yi ak partenaires yi jàpp ci daara yi. Ñaan leen suñu borom bi nga xam ne muy dimbali ab jaamam mu teg tànkam xam ko war a teg, mu boole ñu dimbali, saxal ñu ci ak bëggam, sorel ñu ñu bañ ba noppi nag jàpp ndaal ñu lim ñuy def loo moom Yàlla. Jaamu gi ñuy jaam loo wax ñu teg ko ci sunna, mu dimbali ñu jàpp nga yombalal ñu jumtuwaay yi addina yii tax nag jaamu gi nga nekk ci te sam xel du gestu jëm ci addina yooyu yëpp, Yàlla yombalal ñu te dimbalee ñu. Te lu mu gën a bari bari nag di gën a yombal suñu jaamu rek, di gën a yombal suñu teg suñu tànk sunna rek, ba ñëw ba ñoo bari bari ñu fam lu ñuy jëlee ca loola. Ñu ngi koy ñaanal mu jullit ñëpp, te ñaan xew-xew bi ñu jëm muy tabaski bi, li ci suñu borom digg ci aw yu Yàlla ci àgg te jot ci, te mu dañu fi yàq agut bu ci lu ñu waaye di am njàqare ci wàllu finance, Yàlla ko suñu borom yombal te dalal xel yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñoo ngi
Sëñ bi may ma tuuti. Waa dama ne yéen ñi nga xam ne yéen a yoroon xale yii, organisation bi, sëñ Bool, xale yii ñu ngi.
Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi ñëpp ak mboolem kuy dégg sunu kaddu. Nuyoo yi ñu ngi ci jiital Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo sabab ndaje bi, di ci sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan borom bi ñu def ko at yu bari, lépp lu ci jubloo def rek suñ borom fekk ko ci, defal ko ci lépp luy mébétam ak yéeneem. Di ñaan bu baax njaboot yi nga xam ne ñoo fi génne, suñ borom def ci ñoom xariya bu kawe, def ci ñoom barke, luñ wuti Yàlla nañ ko am. Suñuy kàddu seede rek la war a jëriñ ci jotaay bii. Seede bi it ku teew ci jotaay bi ay at yu yàgg ci ginnaaw doon na seede boo yàggoon dégg, ñàkkul xëy na buñ ñu fi jox kàddu xëy na ngir ñu seedeel ko suñu bopp lañ ci war a jublu la yaakaar. Seede bi it Sëriñ Saliou rek la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Day seede toujours di wax ne bu doonee sëñ daar di jàngale alquran, sëñ Moustapha Niakhar moo tax, waaye ci mbaaxam lay seede loolu. Waaye dimbalul borom bi moom mii tànn gaa yi, tànn kuréel yi, kenn ku ne ak fam la boole, moo ko tànn def ko mu nekk sëñ daara ginnaaw bu mu fekkee ay maamam doonoon ay sëñ daara. Alhamdulilahi, ñoo jàppoon ci loxoom, ànd ak moom joxoñ ko aw yoon, ànd ak moom indi ko ci barab ci gox bii ñu nekk. Barab ba ñu ngi sàkku ñaan ci ñëpp. Sëriñ Maguette Gueye ñu ngi koy sàkkul ñaan ci bokk yi fi toog yëpp. Ku nekk lu mu xam ci lu baax lu mën a sarax nit ku baax ku sosoon lu baax, ñu sarax ko ko ci ay hadiya. Mu doonoon nit ku baax koo xam ne mbokk mu baax Sëriñ Saliou Mbacké Khadim Awa Ba moo doonoon jëwrinam, mu boole woon ma ak moom ci wàllu daara. Ay njabootam nekk ci samay loxo. Jamono dikk mu def daara ci biir këram. Sëriñ Saliou teg daara ji ci sama loxo ne ma ku la doy rek teg ko fa. Ma jàpp ci loxo Sëriñ Saliou mii, waxtaan ak moom ngir mu ñëw yor daara ja. Mu xamal ma ne daa nekk ci jéego ngir génn jàng yi. May waxtaan ak moom te boobu jamono tolloo na nett ak man mi génnoon jàngi may door a agsi. Fekkoon naa ko mu am lef mu kawee ci wàllum njàng, lef moo xam ne ñeewut benn moromam.
Waxtaan naa ak moom, digal ko lu bari, mboolem du ma ko digal déglu na ma, na ma ko ko sante mu defee ko noonu, ñëw yor daara ji. Ca la lii sababoo ba agsi fii tey. Ñi ngi ñaan yàlla na yokk lool, yàlla na dem ba àgg fépp fu ñu mus a dégg daara, yàlla na ca daara ji bokk. Damay wax nag la ma nga waxoon, nee na njaatige bu yabalee ab surgaam ne ko demal sàmmi, bu sàmmee ba màndal ba regal wëgg ba màndal te ruurut, nee na booba lee sàmm dana ànd ak xol bu sedd lool ak xel mu dal lool. Sàmm boobee moom laay tuddee sama bopp man mii tey, di ko tuddee ki mu jaaroon ci loxo muy Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Awa Ba, di ñaan lépp lu ca doonoon suñu mébét ak suñu yéene, yàlla na ko Yàlla àggale. Serigne Saliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom sàmm la, def la mag, yokk la ay ndam ci liggéey bi. Royukaay nga ci, ñi ngi koy seede ci ñëpp, royukaay nga ci, am nga ci fayda, def nga ci loo xam ne ñi la ci jot jañtaloon jëme la ca fi nga ci àgg àgguñu fa. Ñu ngi la ci sant bu baax. Ñun ñëpp xam nañ ne buñ la tegee responsabilité sa loxo, nga jàpp ci loxo yi nit teg ko ci loxoom, su ko yóbboo ba mu am ndam, ndam loolee sa ndam la. Kon looloo tax tey njaatige loolu mooy nit ñi. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko ay at yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa kun muhiisan lana min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri ayni Yàlla. Barke Borom Tuuba. Noo ngi jégalu bu baax, di ñaanal Sëriñ Maam Balla Mbakke, xalifa Sëriñ Abdou Dia Mbakke Doyoly, mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Xaadim Mbakke mu Sëriñ Ilimaan, suñu borom guddal fanam, wéral ko ci barke Cheikh Xaadim. Di nuyu mbokk yépp, di yëkkati suñuy kàddu rek, mu doon kàddu yoo xam ne day kàddu yu ndigal yu munta ñàkk. Te Olof yi day wax ne lu munta ñàkk moom faaw dafay am rek. Loolu rek moo waral nuy yëkkati sunu kàddu. Waaye di sant mbooleem ñi nga xam ni bi bis bi jubsee ba léegi tëlatul lenn lu nu bis bi jàll ci jàmm ak salaam. Ñooñu nag mënta ñàkk ñu tudd ci kenn ku ci nekk ak mbooloo ma nga xam ni moom nga jiite. Di ci jiital waa daahiratu Miftaahu Saada, Serigne Khadim Gueye ak Serigne Birane Diop jiite ko. Buñ leen tuddee rek mën nañu yóbbaale ñëpp. Waaye di tudd daayira tamit Wakana Haqqan bu nekk fii ci moom it ci koñu Sëñ Motola, Serigne Falilou Fall jiite ko. Buñ leen tuddee rek mën naa yóbbaale Wakana Haqqan bépp. Noonu la ñuy tuddee tamit waa daahiratu Mafatihul Bichri ci njiital Serigne Moustapha Diop ak Serigne Ndiassé Ndiaye. Buñ leen tuddee mën naa yóbbaale ñëpp. Noonu la ñuy tuddee daayira soppee Serigne Falilou Mbacké nekk fii ci gox bi te Serigne Saliou Kane ak Soxna Nogoy Touré jiite ko. Noonu la ñuy tuddee daayira soppee Soxna Jaaratullaahi, Soxna May Jenn ak Soxna May Njaay jiite ko. Noonu la ñuy tuddee daayira soppee Serigne Fallu ci njiital Serigne Diaw Pen ak Serigne Modou Sarr. Noonu la ñuy tuddee tamit daahiratu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Serigne Iliman moom Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, Serigne Modou Faye ak Serigne Bara Ndiaye jiite ko. Tuddoon nañ léegi daayira soppee Serigne Fallou wala daayira soppee Soxna Bintu Mbacké. Daayira Soxna Bintu Mbacké, Serigne Ndiaw Pen jiite ko. Noonu la ñuy tuddee tamit daayira bii nga xam ni mooy daayiratu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Moustapha Falilou, waaye Serigne Khadim Diang jiite ko. Waaye mel na ni Serigne Khadim mi ngi fi jotaay bi, ndax Serigne Ibrahima Diop booba ba léegi mi ngi fi, dagg yitteem yëpp ñëw teew te jëmi Yàlla rek tax ak jëmi Serigne Touba. Noo ngi sant tamit waa daahiratu Xidma bu jumaay Ngiraaneen ci Serigne Khadim Ngiraan ak Serigne Saliou jiite ko. Ñoom it gis nañ leen fi, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ak mbooleem ñi nga xam ni teew nañ te jëmmal bis bi ak lu taaral bis bi rek tax leen a jóg. Noo ngi leen di sant bu baax ci turu Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou nee na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ma nga xam ni moo demoon gànnaar fekk Serigne Touba. Serigne Touba gërëm ko gërëm lu rëy. Yonent bi gërëm na la, alxuraan mi nga doon liggéeyal gërëm na la, man it gërëm naa la. Daan ne ko bis ni ki tey na man ngaa dellu, daan ne ko foo ma dégg ci réew nag ma fa fekk. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, Yàlla na sama borom taxaw leen. Gis nañ seen taxawaay. Nday daara yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, ñoom it noo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi, am na solo. Ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, sëñ Bassirou Gaye, sëñ Massamba Niass, ñoom ñëpp rek sant nañ leen, gërëm nañ leen ci taxawaay yi am solo yooyu. Xam naa dañuy wàcce suñu kàddu rek, ndax mel na ni waxtu wi mi ngi dem, te ku ne xam na ni jataay bi yàgg na. Bu Serigne Saliou Mbacké ñëwee, lépp lu ci dëng rek, insha Allahu rabbi dana ko jubanti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه تسليما كثيرا. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun bés bi ca suba ba tey, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am ay kàddu yoo xam ne ci ndigal Sëriñ Salif lañ koy sante mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew. Njëkk ñu tàmbali lim bi, li may ñaan mbokki taalibe bi yëpp rek, ñu xam ne li fi teew ci ay doomu aadama ni ñu toll ngir xeet ñu xet ci Alxuraan dana xaw a diis wala xaw a tële wala dana jël waxtu yaatu ñu mën a lim ñëpp. Waaye bu ñu limee kilifa yi nga xam ne teew na fi, ñu bari ñëpp. Looloo tax ñu tàmm ci ka nga xam ne mooy kilifa jotaay bi ñu teew ñëpp tey, mu teewal fi mboolem daara yi nga xam ne ñoo aju ci yoonu murit, muy Sëriñ Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal teew na fi, teewale fi mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu ci daara, ndax ginnaaw bu ko Sëriñ Muntaxa jiitalee ci mu jiite mboolem daara yi nga xam ne ñoo lëkkaloo te bokk ci yoonu murit, teew na fi. Ginnaaw bu jàllee, mboolem kilifa yi yoonu murit bi, kër yu bëree bëri teew nañu fi, ñi fi mën teew ñu bëri yebal nañu fi seeni ndaw. Niki noonu ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, ñoom ñëpp teew nañu fi wala ñu ëpp ci ñoom. Ñu mën cee jiital ki nga xam ne moo di Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Salih teew na fi, Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Mahmoud teew na fi, Serigne Moussa Mbacké Ilimaan mi nga xam ne mooy chef de village bi teew na fi, Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Doyoly teew na fi, Serigne Cheikh Mbacké Ilimaan teew na fi, Serigne Mahmadan moom Serigne Mame Balla teew na fi, Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Alhaaji teew na fi, Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Mame Balla teew na fi, Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Ibra teew na fi, Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Cheikh Doyoly teew na fi, Serigne Moussa Mbacké ibnu Baye Serigne teew na fi, Serigne Chouaïbou moom Serigne Salih teew na fi, Serigne Issa Mbacké moom Serigne Cheikh Doyoly teew na fi. Moom mi nga xam ne lii ñuy def ab liggéeyama, ci ndigalam lañ koy defee, kóllëre bu mu seq ak Serigne Saliou, nga xam ne liggéey bi ab liggéeyama moo tax mu jox ñu ndigal ñu def ko, waaye ci ndigalam lañ koy defee ndax moo ko daa def. Ginnaaw bu loolu ñooñu jàllee, nga xam ne mbooleem waa kër Serigne Abdou, Serigne Salih Mbacké moom Serigne Ibrahim teew na fi, ni ma ko waxee woon rek, Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Massamba Mbacké moom Serigne Cheikh Doyoly teew na fi. Ñi nga xam ne ñoo fi teew, mbooleem kër Serigne Abdou Doyoly, buntu kër yëpp teew na fi, daanaka kenn desul. Ginnaaw bu ñooñu wéyee it, ñi ki nga xam ne moo di sëñ Mouhamadou Mbacké moom sëñ Mouhamadou Mourtala moom Cheikhul Khadim teew na fi. Sëriñ Modou Aïcha Mbacké ibnu Sëriñ Sidi Mokhtar teew na fi. Sëriñ Jili Mbacké imam teew na fi. Soxna Bintu Mbacké moom Sëriñ Bassirou Mbacké Faaxul teew na fi. Kilifa yi fi teew, comme ni ma ko waxee woon, bokk na ci commissaire Cobaan mu Ndaamaatu teew na fi, commandant Thiam mu Jannatu teew na fi, commandant Ndoye mu Jannatu teew na fi, Serigne Khadim Mbacké ibnu Serigne Cheikh Doyoly, docteur Omar Niass teew na fi, Serigne Mamour Mbacké xam sa diine teew na fi, Serigne Cheikhouna Mbacké Jannaar teew na fi, Serigne Maam Serigne Mbacké teew na fi, Serigne Basirou Gaye moom Serigne Ahmadou Rafaay teew na fi, Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Ahad teew na fi. Waa kër Serigne Omar Sylla ñi nga xam ne moom la ñu darajaale bis bi, ñoom ñëpp da teew nañu fi ci Njiital délégation bi. Njabootu soxna Mati Fall mi nga xam ne it moom la Serigne Salih, mooy waajur Serigne Salih mi nga xam ne li lépp moo ko waral ci coobare suñu Borom subhanahu wa taala, ci njiital Serigne Mamour Mbaye ak Serigne Massar Mbaye ak Serigne Mamoun Mbaye ak Soxna Astu Mbaye, ñoom ñëpp teew nañu ci jotaay bi. Ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Mbacke soxna yi, Serigne Jili Mbacke Omar teew na fi, Serigne Dame Mbaye Longoor teew na fi. Ni ki noonu it Serigne Thierno Bousso Afia teew na fi, Serigne Thierno Mbacke teew na fi, Serigne Abdoul Ahad Souram teew na fi, Serigne Ibrahima Souram teew na fi, Serigne Cheikh Niang teew na fi, Docteur Mbaye teew na fi, Serigne Abdoulahi Lo teew na fi, Serigne Moustapha Mbaye Longoor teew na fi, Serigne Abdoulahi Niang teew na fi, Serigne Mbow Lo teew na fi, Serigne Daouda Sarr teew na fi, Serigne Modou Camara teew na fi, Serigne Khadim Diop teew na fi, Serigne Hassan Ka teew na fi, Serigne Khadim Mbacke di sëtu Serigne Bara Khadim Rasoul teew na fi, Serigne Moustapha Sylla mi nga xam ne benn maanaam wëllëre la ci kër gi teew na fi, Serigne Cheikh Lo teew na fi, Serigne Abdou Koudous ibnu Serigne Bassirou Anta Niang teew na fi, Serigne Moustapha Mbacke Ñaaxar mi nga xam ne moo doon wax léegi ci teew na fi, Serigne Salih Mbacke Khadim Awa Ba yabal na fi, yabale na fi, Serigne Khadim Touré teew nañ fi, waa Rabita bi teew nañu fi, Serigne Fallou Dieye teew na fi, Serigne Kabou Fall commerçant moom it am taxawaay bu rafet ci bis bi teew na fi, Serigne Mahmadan Ndiaye teew na fi, ni ma ko waxee woon léegi rek. Kon daal ñi nga xam ne teew nañu fi ñu jot leen a dajale, ni ma ko waxee, buñ ko doon bëgg lim doon fi xaw a jël waxtu. Comme noonu ma ko waxee, Serigne Abdou Samad ibnu Serigne Modou Bousso Dieng teew na fi, Serigne Maam Serigne Bousso, xalifa Serigne Koso Bousso, yabal na fi rakkam ku ñuy wax Serigne Mor Rokhaya Bousso, Serigne Massamba Niass teew na fi, Serigne Dame Sow chef de village, chef de quartier teew na fi, Serigne Cheikh Diop chef de quartier teew na fi, njabootu Serigne Abdoulahi Mbacke ci kilifteefu Serigne Modou xalifa Serigne Modou Abdoulahi teew na fi, Serigne Djili moom Serigne Maam Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal bi nga xam ne Serigne Salih mi ngi jokk liggéey bi mu daa liggéeyal ci alquran ba tax mu cërale ko ak cër boo xam ne ay ñaan ak wër, maanaam tuyaaba ji nga xam ne mooy xuruufil quran yi ñu doon jàng bi mu yéene ko ci, moo tax mu bokk ci ñu dara jaale bis bi, ñoom tamit teew nañu. Moom ci Serigne Djili. Moom Serigne Djili moom Serigne Maam Mor moom Cheikh Mahamadou Fadal moo fi teewal xalifab Serigne Maam Mor muy Serigne Moustapha li nga xam ne mooy doon ci Serigne Maam. Kon daal li ma tàmbali woon rek laay tëjee, mbooleem kilifa bu fi teew ñu sañoon ñu tudd saw tur, waaye ni ma ko waxee woon rek xataayu waxtu wi moo ko waral, ñu ngi jéglu bu baax a baax.
Asamaan si daa xiin na gaaw.
Wa axiru da'waana alhamdulilah.
Ah, siyaara kilifa yu baax yi fi nekk, di leen siyaara bu baax a baax a baax, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, barke borom Tuuba yàgg si ginnaaw. Ah, noo ngi sant ak gërëm rek ak a ñaanal ah Sëriñ Saliou Mbàkke, ndax moom moom cant gi, moom moom gërëm li, moom ñu ko àndal ñëpp. Ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax Mbàkke, di ko jox wàccu waayam di ko Yàlla jox. Di siyaara bu baax soxna Ndey Daara yi fii, Ndey Daara départemental, ci njiitu soxna Xaar Caam bi nga xam ne suñu président soxna Mame Mariama Jaxate moo ko fi yebal. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen masaw ci coono yi. Di siyaare mbooleem ku fi teew ci bis bi rek, ñu ko siyaare, ñu koy siyaare, ko jox wàccu waayam. Di ñaaxaat sama mbokki jigéen yi ci daara yi alxuraan yi, ndax daara alxuraan moom moo jóge fa Yàlla, moo fu la jëkk fu lay mujj. Te ñu wàññandiku nag ngénte yi ak ceet yi ak ndeyele yi, te jàppale daara yi ak sëriñ daara yi. Na ngeen ko góorgóorlu bu baax a baax a baax, di tibal ndamul dongo, di ko tibbal ca waañ wa. Waxuñu ne nga lekk ba say des desit nga tibbal ko dongo yi, nga leen tibbal ca waañ wa, di leen jox seen ndamul dongo, ndax alxuraan moom moo jëkk moo mujj. Suñu ganee àdduna alxuraan la ñuy jëkke, suñ fi jógee alxuraan la ñuy ñaanal. Kon nag nañu fonk alxuraan bu baax a baax a baax a baax, te fonk suñ sëriñ su baax si, fonk dongay daara yi, ndax dongay daara yi alxuraan rek la ñuy jàng. Bu kenn donga daara dugg ci sa kër naan tool leen sama baaj bee mi ngi tuur sama ndox mee, nañ yaatal dongay daara yi, jàppale sëriñi daara yi. Kon nag moo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare suñu Xaadim Ilimaan, Sëriñ Moustapha Mbacke suñu chef de village, Noo koy siyaare, di ko ñaanal, di ko jox wàccu waayam di ko Yàlla jox. Di siyaare Baye Ndari Mbeng Hizbut Tarqiyyah, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, ak sëñ Abdou Samad Mbacke, ñoo ngi koy siyaare bu baax, Cheikh Khadim Mbacke, ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal ñëpp, sant ñëpp ci barke borom Touba, ñu teew ko, yàgg koo teewe. Sëñ Saliou yàgg a jiite, ñu yàgg a topp ci ginnaawam. Ñoo ngi ko sant ñoom ñu ndey daara yëpp, di ko gërëm. Wasalaam.
Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da ngeen